Toujours l'honneur di accompagner les artistes yi nga xam ne dañuy jóge fii ci Sénégal di dem bitim réew pour représenter notre très cher Sénégal. Cette fois-ci, on a l'honneur di ànd ak Bass Thioung, le king ambianceur, war a dem fële ca Espagne, Barça, le 29 incha Allah. Tous les Sénégalais de la diaspora ñëpp di ko xaar. Donc Bass Thioung, ñu ngi lay nuyu. Ñëw nga ba préparé wu pour dem seeti sa fan ci nekk fële ca Barça. Te yéen kàddu ngay njëkk a yëkkati.
Waaw, maa ngi lay fay Diagne, maa ngi lay siyaar, di bëggee ñëpp, di kontaan ci yéen, di rafetlu lii bu baax a baax, ndax nit ku ne temps amatul daal, xam nga. Waaw, di kontaan ci yéen, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, soppe yi képp képp fu waay toll ak fi nga nekk, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Léegi stress la ci artistes yi bu ñuy génn dem bitim réew, parce que événement yi ñooy métti, charge yi di bëri, mais aussi visa yi di xaw a métti. Ku la xool xam ni peut-être am na lu métti ci yow, lu nekk ci yow. Ngay àndandoo ak say musiciens depuis fort longtemps. Nga war a génn tey sa spectacle bu mag. Ñu ne say musiciens du ñu dem parce que défaut de visa. Donc cette fois-ci, lan ngay yëg di génn tàndoog sa ñoñ yooyu?
Waaw, mais li may yëg mooy métti rek, xam nga, parce que nit ku nekk am nga loo xamante ni boo ko liggéeyee tamit, daa am ñoo àndal di ko liggéey, ànd ak ñoom di ko liggéey ba dem ba am benn complicité seen biir. Dem ku si nekk tey ji boo ko nee nii xam ne li mu war a def. Léegi loolu nga war a dem foo xamante ni da ngay dem nii, après da ngay jël kii, jël kii, dajaloo nii pour def. Di nga def mais doo def li nga bëgg def. Di nga def mais doo am li nga bëgg. Di nga def mais da ngay def pour jéem ko gérer, pour jéem a suba bés bi, mais carrément xol neexul. Waaw, di bëggee sama gars yi bu baax, parce que lii gars yi dañ ci war a jug, ah. Waaw, parce que chaque jour nii la. Barki Demba Ndiaye suñu système Mia.
Mia, waaw.
C'est la même chose.
Ba mu kaas ko en pleine scène.
Waaw, nii la, xam nga, ku toll ni tey ji Mia war a dem pour def liggéeyam, parce que ñi ñuy àndal ñun ñëpp, lii mooy seen liggéey. Tey ku si nekk tey ji boo demee sa liggéey moo la fa yóbbu, da nga dem def sa liggéey ñu si fulla. Tey jii nii man sama manager a ngi nii, sama manager am na trois visa.
Ndeysaan.
Dañ ko refusé bi. Sama mag tamit pareillement, ba mu visa bi mu jeexee sax yàggul. Waaw, mais tamit amaana loolu moo waroon am. Mais lii dañ ci war a jug, étudiants yi dañuy war a dem jàng ji. Étudiants yi ñooy yaakaar réew mi ëllëg ci domaine boo xamante ni si la réew mi war a développé bu baax a baax, xam nga. Léegi da ngay gis, maa ngi gis temps yëpp, da ngay gis ñu ne étudiants yi leen bloqué wala ñii dañu refusé visa yi. Loolu du yoon. Visa yi du pour xar yi, pour nit ñi la. Tukk am sa soxla war ko dox ji, da ngay dem dox ji sa soxla war a ñibbisi. Yéen ñi ñëpp tey ji ak keneen ak keneen ak keneen, muy menuisier, muy maçon, visa bi tey ji pour ñëpp la. Xam nga, am na loo xamante ne mooy loolu, nekkul ay artistes yi rek ñi ñoo ñi nekk ci kanam rek a war a dem, wala ñoom kese lañu war di jox, wala ñoom kese, déedéet, ñëpp ci biir.
Ñëpp ci biir.
Yee, noonu la demee.
Mais est-ce que du aussi li ñuy remarqué, artistes yi bu ñuy dem ànd ak seen ay musiciens, ñu bëri dañuy daw toog fa? C'est-à-dire loolu tradition la léegi ci artistes yi, bu ñuy dem rek seen musiciens yi dañuy daw. Est-ce que du loolu tax ambassade yi di éviter léegi di leen may? Parce que tamit Bass, est-ce que jotul yéen ngeen xoolaat seen biir demin yi ak mu leer na ni bu ngeen yóbbee musicien ñëpp dinañ ñibbi si waat, bu ko defee mën na leen dina leen mën a yombalal seen ay visa? Est-ce que du aussi problème bi foofu lay jógee, maanaam seen musiciens yu bëri bu ñu demee dañuy daw? Parce que gis nañ ko, jarul ñuy tudd, mais loolu est-ce que du véritable problème bi?
Waaw, loolu aussi problème la, parce que am na ñoo xamante ne bu ñu amee visa sax, seen ay famille ñoo leen ko boo ñëwaatee fii ma jot ak yow. wala boo ñëwee ma mere la.
Mais loolu
Mais dañuy yàq fii àdduna. Nit ku ne mën nga toog fi nga dëkk di fa tekki.
Di fa tedd, waaw.
Tekki tey ji nekkul yow war yor nga milliard rek tekki nga. Jaañ, mën nga bañ a am dara te tekki nga.
C'est vrai.
Nit maanaam diñal, goreel, doylul. Xam nga tey jii ni boo xëyee naan sa kaasu café, waroo ñëwee tey jii ki teg ginaaram sax, parce que kenn du xamul yow li nga lekk nii, mënu ma xam sa biir lu ci ne.
Effectivement.
Nekkul tey jii dem nga Europe rek, non, tekki nga.
Tekki nga, waaw.
Man sama première voyage ma ko maa ngi koy fàttaliku 2018. Ma defee kon yes, ba may dem ñu bëri dañoo wax waaw, jox sama gars yi, kii dafa doof, li muy ñibbisi waat, kii est na toog foofu, lii sànni tàccu la woon anamu tey. Tey jii sama mag dem na sama barke. Sama manager dem na sama barke, am na ñeneen ñoo xam ne dem nañ sama barke. Kon tey jii nii maanaam aduna gëm-gëm mooy lépp rek. Te nam loolu laa koy gëmee ba ñu may àndal tamit toog sama ginnaaw, dinaa leen yóbbu ci kàttanu suñu borom. Mais fu may waxee mooy waaw, ku si nekk tey jii bul jàpp ne dem nga Europe rek tekki nga, parce que loolu day métti ci ñun. Léegi Diagne, yow boo liggéey benn affaire toog ko Sénégal, am sa orchestre, ngeen liggéey ba liggéey benn affaire, tey ji orchestre ku ne xam ne commencement bi fondé orchestre yombul.
Waaw, fondé.
Nga dem ba tey ji affaire yi doon commencé suude. Léegi yow boo leen demee daw, ñeneen ñëwaat, nga ñibbisiwaat utaat ñeneen, kañ ngay am groupe boo xamante ni tey ji mooy loolu. Groupe yi fii dem di ñëw yëpp tey ji matur nañ. Xam nañ lu ñu bëgg. Nit boo bëggee benn affaire da ngay am vision ci loolu rek. Yàlla mu ngi fépp.
Waaw, alors sa relation ak Wally dootuñ ko wax. Bu du toon moom mën nañu làmbaay ñaaw. Jàpp na ci bu baax. Comment ça s'est passé? Moom moo yëg problème bi woo la ne la Bass baal ma dugal ci sama loxo, wala yow yaa dem waxtaan ci ak moom en tant que grand frère? Parce que gis nañ ci presse bi ñu wax que ni Wally moo ci jàpp bu baax ba ñi mën a dem sax ci ay musiciens am. Moom moo leen fayal, moom moo ci jàpp ñu dem ci. Histoire bi naka la demee ba Wally dugal ci loxoom parce que yëg na ni amoo visa?
Waaw, moom sama waay la. Bu dul dara, événement yi man dama ko defoon parrain d'honneur.
C'est ça.
Jël lettre am, daw ma këram sax, envoyé ko message WhatsApp. Mu jot message bi si saa si, woo ma téléphone.
Di ma laaj ndax kii ngeen def ngeen di def ngeen di def ngeen di, te boobu lii sax xewagul. Loolu premier jour bi la, maanaam ba ñuy waajal événement bi. Ba ñu commencé affaire yi, commencé communiquer. Noonu la demee. Léegi xam nga affaire itam ba mu demee ba demee nen, man maa jël sama téléphone, man ma woo ko. Affaire bi mi mu taxaw ci, taxaw ci, xam nga gis affaire bi nu mu demee, mu taxaw ci lépp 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 wootee. Déggoo ma li ma leen wax démb rek, nit ku nekk tey jii nii lu mu la jox rek nga koy delloo. Waaw, xam nga taxaw na si, sonn na ci sama man ci sama côté carrément, def ci lépp lépp lépp. Xam nga beneen côté bi sax def na ci lu mu mën, mais nag bu ñu wax rek Yàlla moo ko tuddee nii. Mais man dama koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Am na loo xamante ni maanaam dafay baax ñi koy wax, nit ñi du ko xam. Man Diagne, ku ma lebal rek lebal nga gor. Te ku ma lebal dinaa taxaw wax ko, nga bañ ko dinaa ko wax, nga nangu ko dinaa ko wax. Mais bés bi tey jii nii non, da si taxaw bu baax a baax, dafa sauver bés bi bu baax a baax. Parce que tey jii li la ñuy wooyee leader quoi. Parce que Wally suñu mag la ñun. Wally suñu mag la, Wally suñu sag la. Wally ñun ay sagam lañ, ay rakam lañ. Yàlla tey jii def na ko ni mu ko def. Ñun ñëpp tey jii nii ah da nga koy nangu. Comprendre nga? Ndax yow la Yàlla def, am nga loo xamante ne yow am nga ko, man aw ma ko. Des fois nit nangul nit, ñu naan kii gëmul boppam. Déedéet, nangul nit ak gëm sa bopp bokkul. Fii ku si nekk fi nga nekk sax indi woo fi sa bopp. Da ngay dégg ñi ñu naan ay fi nga nekk yaa fi, Yàlla moo indi ñëpp. Mais maanaam geste bi mu def nii geste noble la. Say rakk tey jii nekk ci benn situation, nga ñëw taxaw sonn ci ba pare jël musiciens yi joxe, mais loolu yombul. Ndax tey jii moom am na ay concert am war ko jouer. Waaw, bu defee loolu rek xam nga kon tey jii nit kooku teg na la fu kawe. Waaw, dama koy ñaanal.
Dafa war a dem Mbour jouer.
Dimanche day jouer waat. Dama koy ñaanal tawféex, dama koy ñaanal bu baax, Yàlla di leeral yëpp. Le 7 incha Allah tam noonu la ñuy bombee incha Allah. At waaw, Adidas Arena boobu. Suñu yëf la ñun ñëpp, waaw.
Parlons un peu d'affaires. Booy gis ci réseaux sociaux yi qu'on dise que ni Bass Thioung est en couple ak un influenceur bu tudd Fatou Ndiaye. Bass, c'est le moment opportun nga leeral Sénégalais yi. Ñu bëri ne nañ da ngeen nekk en couple, c'est vrai?
Non, man du ma amuma lu may leeral kenn ci leen, parce que man yow koo nekkal yow?
Man maa ngi nekk ak Khadija, Khadija laay génnal.
Kan yow Khadija nga gënal? Man Joojo laa nekkal, ah, ak Aïssatou.
Mais Bass, présence am, ah, mais présence am gis nañ ko ci répétition yi.
Ah, da nga wax tur rek, wax tur,
Ah, gis nañ ko ci répétition yi, mu jàpp ci communication bi. Pour une première fois man Diagne Naar ma gis moom Fatou Ndiaye mu defal loolu artiste. Donc les rumeurs buy passé ci réseaux sociaux yi, loolu est-ce que du ko dëggal? Da ngay génn ak moom am nga droit damay génn.
Mais xam nga tey jii nii mooy li ma wax rek, man moom benn affaire dama koy wax. Man Diagne sama live nii, man bugguma sax di xuus si yenn affaires yi. Mais bu dul dara, Fatou ku baax la. Maa ngi koy bégee bu baax. Parce que aussi événement bi kii na ci gars yi ci boppam, ñu tëggoon événement bi ci boppam invité nañ ko. Man it ma invité ko. Parce que nit ku nekk tamit ak domaine am, domaine bu ñu nekk domaine bokk lu ñuy def ñun ñëpp. Ñun tey ji li ñuy def muy tiktokeur yi, tiktokeurs yi, ñuy wax influenceurs yi, ñoom ñëpp tey ji ñun ñoo bokk mbir mi. Dañu war di jàppalante, di doolalante. Bu xewlee anniversaire maa ko joué. Waaw, kon man su ma xewlee nii la mën a def, mais li mu war a def rek la def. Léegi bëgg Mais
Képpoo booy mais képpoo booy Bass. xam nga sama gaan nga yow, wax rek man rek.
Wala na ngeen bëgg ma kepp booy bi. Waaw, kon naa ko kepp, problème.
Mais Bass, kaay nii. Mais Bass, loolu Sénégalais xam naa bëgg nañ ma taxaw fii. Parce que dañ la yéene Fatou.
Yow.
Yéene nañ la ko te yow xale bi soofu la.
Yow ay problème nga bëgg rek, ay wax rek nga bëgg saa yi.
Ah doom baay.
Yow bëggal jàmm, bàyyi ngay def waaye yow mooy loolu. Man dama cool quoi.
Kon lépp jàmm daal, lépp
Xam man dama cool, xam nga, xam man dama yaru.
Waaw. Garaaw, man xam naan képp nga ko, mais garaaw looy wax ñi lay xaar foofu.
Waa.
Ay ca baaji waa galaw.
Waaw. Merci. Amin waay, amin. Aha. Waaw, méthode bi ñu ko war a xeexee, li si njëkk mooy artistes yi dañu war a booloo. Li si njëkk mooy ñun tey jii war nañu am benn, xam nga, benn maanaam mun ñu koy waxatee benn association boo xamante ni, xam nga, dina am kii moo jiite lii. Ñii tey jii bu dara xewee ñu ñoo war a génn, ñoo war a njëkk a wax. Ñi ñoo war a tey jii am link ñii ak ñii, bu dara amee ñii di communiquer ak ñii, xam nga. Parce que mooy li ñu wax rek, tey jii mënuñu ne ñun ñëpp dañuy def benn affaire, kii jaar nii, kii jaar nii, kii jaar nii. Ku wax si nit lu baax say ñee mer, wala boo waxee kii kee mer. Fii ñëpp benn lañ. Dañu war a doon tey jii loo xamante ne ñun dañu war a doolalante, parce que lii nii lii am na Mia si Mia amaat na fii tey, suba day amaat.
Sidi dundoon na ko aussi.
Waaw, Sidi dundoon na ko fii tamit, suba tamit day amaat, gannaaw suba day amaat, xam nga. Kon tey jii léegi nag dafa baax nag ñu war a xool, parce que tamit ñun aussi respect daa am solo, xam nga. Gars yi ku si nekk tey jii respect bi nga ko jox da nga ko war a jox. Waaw, mooy li ma wax rek, man balaa déggoo ma artiste la, Mais balaa may wax ba ko artistes yi, damay njëkkee si étudiants yi, ndax ñoom tey jii nii lu ñu soxla dañ leen ko war a jox. Imagine nga jàng ba soxla tey ji beneen diplôme feneen wala am beneen affaire feneen, nga ñëw ñu naan la lii la wala lee, neexul. Xam nga tey jii nit ku ne tey jii Jaañ booy waxal lu am solo. Ça c'est très important, comprendre nga? Voilà, parce que tey jii étudiants yi dañoo am njëriñ ci àddina bi. Ñoom ñoo yor fépp laay wax. Kon tey jii respect boobu dafa baax. Tey jii ñoom bu ñu soxlaa dara ñu yombale leen ko. Léegi bu ma jógee si étudiants yi, doo ko ñëw si artistes yi, comprendre nga fa ma waxee? Waaw, parce que tey jii mooy loolu, ñun artistes yi bu ñu uti kayit sax, tey jii ku jàngul mënul yor ay dossier, ñoom ñoo yor suñu dossier. Kon léegi nag ñun tamit dañu war a xool dañuy réunir, waxtaan suñu biir, lijjanti cas bi, parce que nekkul ñun kese chaque jour ñun ñoo war a dem, du loolu.
Beneen problème bi, est-ce que du li nga xamante ne loolu nga waroon jaay événement bi pour ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy demandé visa, ñu gis qualité de travaux bi ak fi engouement bi toll, loolu est-ce que manqué wul moo tax ñu refuser leen li nga xamante ne moom mooy visa bi?
Ndax xam bi jar mi ngi jar. Non, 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 genre xam nga tey jii événement bu dul dara, man daa am nu may doxee. Man boo xoolee mi événement bi muy jege sax, ñun dañu wàññoon suñu allure ci lépp, parce que ñun ñëpp dañu war a doolelante. Avant événement bi amoon nañ événement yi, mais Sidi mi ngi doon dem Zénith, suñu frère la, ñun ñëpp waroon ànd gunge ko, dooleel ko. Waaw, léegi nag xam nga lii am nii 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 la war a demee. Mais événement bi macha Allah, gars yi ñu ngi koy waajal, gars yi ñu ngi jënd ticket yi, gars yi ñu ngi jënd table yi, affaire yi, gars yi ngi jóge si dëkk yi, waa Torino ñëw nañ, waa ba waa Finlande, gars yi ngi ñëw bu baax a baax, waa France. Xam nga kon tey ji affaire bi toll na fi mu war a toll. Xam nga jaaj méttiwul, buñ ko ambiancé rek yëgale ko sax, gars yi dañuy teew. Waaw, da leen wax ñoom ñëpp dalal seen xel, ndax tey jii nii lu ne fàng kenn du ko jeex. Ñu ngi nii taxaw nii war a dem incha Allah, di ñaan Yàlla may ñu yoonu jàmm. Xam nga ñu yeggee si jàmm nag, après doo ko wax nag, mais maanaam instant bi ñu ngi wax ñëpp nañ pare, ñu ambiance ba mu neex. Déggoo ma de, ambiance ba mu neex incha Allah. Man benn personne damay ambiance. Waaw, man moom c'est Dieu, Yàlla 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 noppi na.
C'est pas les marabouts.
C'est Dieu, waaw, normal.
Jaajëf doom day.
Mais di kontaan ci yéen ah.
Kontaan nañ.
Waaw, di kontaan ci yéen.
Kontaan nañ doom day. Ayca, demal demal. Ñu ngi noonu, Bass Thioung moo nekk noonu di def dernier protocole yi, réglage yi pour dem jël li nga xam ni moo di volam dem foofee ca Barça.
Foog nga téye fil bi, sinon day yàqu.
Mi ngi noonu, Bass Thioung moo ngi noonu di dem, di koy souhaiter bon vent, di ko ñaanal succès ak ndam ci concert bi. C'est bon. Voilà, mi ngi noonu Bass Thioung accompagné par l'influenceur Met Sop ak ki nga xam ni moom moo di Ndeye Ndiaye Banaya, la grande danseuse de Wally Ballago Seck. Donc moom aussi war a accompagner ki nga xam ni moom moo di Bass Thioung. Je dis tout à l'heure que ni Bass buy génn, drapeau Sénégal lay génnal. Donc Banaya mi ngi noonu taxaw, ah moom it war a dem dooleel ki nga xam ni moo di Bass Thioung, ànd ak moom ci spectacle bi tout au long, mu war a def ambiance moom Ndeye Ndiaye Banaya l'international. Donc c'est très normal buy dem Bass di ànd ak moom. Donc Ndeye, yaa ngi dóori ñëwaat. Ayca, mais Ndeye, tey ngay accompagner artiste bu mel ni Bass Thioung, war a dem ba Barça, lan ngay waaj?
Waaw, man comme d'habitude rek, yéen a ma gën a xam. Te Bass maa moom ndeysaan, hasard amul, yàgg nañ quoi. Mu doon ko baax, doon koo xam ne mérité na lu nekk ci àddinaam. Nice, yow bàyyi ma ma taxaw. Ñu dem loo xam ne ñun maîtriser dañ ko lii quoi, dañuy dem jëli ndam bi ñëwaat.
Mais Ndeye Ndiaye l'international bi nag léegi mi ngi bëgg a dëggu, artiste buy génn léegi woo Ndeye Ndiaye ne ko ñu ànd. Tey fàcckat yëpp bëri nañ fi. C'est quoi le secret de Ndeye Ndiaye ba saa yu artiste bu mag di génn rek ne Ndeye Ndiaye laay choisir bu ànd ak moom?
Non, loo gis rek mbiru Yàlla la. Ndeye Ndiaye artiste la comme ñëpp, ku sa heure jot da ngay dem, ñun ñëpp benn lañ. Ndeye Ndiaye l'international comme wax nga ko, loolu dafa yàgg.
Mais est-ce que amoo loo dàq yeneen fecckat yi wala loo am te ñoom amuñu ko?
Billaay dàqu ma leen dara, ñun ñëpp ku sa heure jot rek nga dem.
Mais dégg naa valise bu bin bin nga yow.
Waaw, valise su fer.
Valise bin bin.
Valise waa Barça.
Mais Ndeye Ndiaye, loolu doo am temps sol lépp.
Ah.
Loolu doo am temps sol lépp.
Non, lépp laay sol, des fois fer yi dagg nga remplacer moo tax. Non, lépp sama papa la rek, parce que moom moo ñu choisir, parce que bu dul woon ndigalam du ma bouger suñu kër. Parce que ci moom laa nekk, moom moo joxe ndigal ne naa dem, bu joxee ndigal dañuy dem parce que mooy suñu kilifa. Mais du dara, te xam na ni sotti seeg def ci la Wally, noonu la toll, amul problème boobu.
Ndeye Ndiaye Bandaya mu ngi noonu mbokk yi di dem ànd ak Bass Thioung l'international, Met Sop, ah ak mais Met Sop bu xeere bi yaa ngi koy accompagner ji.
Waaw, non mais mooy yoon. Loolu mooy yoon. Du dëgg.
Bàyyi lépp dem ànd ak moom.
Mais loolu mooy yoon. Lu mënul ñàkk la.
Loo yëg?
Non mais suñu waay la Bass, man ak moom du tey, démb la. Bass xam nga respecté na nit, jox na nit ñi cër, xam nga.
Man ak moom, lu ma ko defal rek am naa droit def ko. Ba pare li may def nii du man, the king of the ci wàllu boppam moo ne ma accompagner ko, àndal ak moom, demal, gérel, wanel, waxal. Na lépp nice, nga jëlal ko ay vidéo yu xeere, ngeen defandoo départ, xam nga, def lépp. Ci loolu lañ nekk nii. Waaw, xam nga kaana bu mag moom bu xamee, xam nga, bu xasee ba génne article rek jeex na, exécution moo si topp. Ñun ñoo far quoi. Te Bas am naa Bas bu duloon Waly ni ma li ma Waly sant sax, nga xam ne moom li mu def histoire dina ko bind, moom kaana bu mag bi. Dégg ngeen Bas expliqué, dégg ngeen keneen ak keneen wax, dégg ngeen li xew ci réew mi. Taxawaayam ni mu ci taxawee, gis nga ko. Façon bi mu ci taxawee, taxawaay bu professionnel la ci taxawee. Xam nga ci dëkk bi la dëkk, am na droit ci réew mi. Mu jaar fi mu war a jaar, laajte ni mu war a laajte qu'est-ce qui se passe, ñu wax ko ni mu demee ak yooyu, mu teg tànkam, teg baaraamam, teg yaramam. Te ba mu defee loolu, Yàlla da ko ci may ndam, parce que xam nañ ni que li muy laaj droit am la. Te ku mel ni Waly, wax naa leen ni histoire da koy bind, kooku gars yi war nañ ko jox cër, respecté ko. Ah, monument la ci réew mii ñu ne muy Sénégal. Waaw, man ba ma Bas woowee wax ma li ma wax, dama ko fekk ca kukume ba yéen a ngi fa woon. Taxaw ni ko the king of the bi ma la doon wax dëgg la. Ñi nangu ñëpp yéen a bokk baay, ñi nanguwul yaay seen baay. Waaw, dëgg neexul.
Kontaan nañu.
Gaa yi ngi ngénte boobu ba tey, waaye kenn jurugul lu mel ni Waly. Dëgg la, parce que affaire boobu du question de rafet ak ñaaw wala alal ak déedéet, maanaam jëmmu nit kooku moo bizarre. Beneen xeetu level la. Nag gars yi fair play, xam ne non dafa wow.
Xeere bi la.
Konkorong la, xeere koy Mais jërëjëfati.
Mais bon voyage balaa nga raté sa vol.
Non, man ay raté vol yi man xoolal. Xanaa beneen dëkk, waaye Ndakaaru mi dama ko nengeñ. Rawaan bi laa xam. Waaw, say jaga ji sun ku bëgg avion la, te maa ngi moom ay xarit lañ. Waaw, mbokkum yaay xanoo sin ak xalma sin mu jarax ak mursaaxa. Nag gars yi arrêté, bàyyi gars yi doxal. Ku mën bàyyi ko mu doxal. Bu Yàlla ne waaw nga ne déedéet, dalay effacé ni waaw. Te waaw Yàlla nag moom Waly la àndal moom. Li mu mënul rek la ci addina bii da koo déggul wala gisu ko. Te ñaar yaramam tàng na la 7 décembre, damaa ragal mu ne képp kuy journaliste te yor site comme yéen ñi ngeen xam ne télé buy dox ngeen yor.
Loolu Waly du ko def moom.
Waaye doo ma bàyyi kii di rap.
Non, loolu du ko def.
Oho, Waly dàqantewul ak kenn, ku dem daw yaa xam, kenn dàqa jiw la. Faalewul loolu.
Loolu Waly, yow jàppoon ni laal loolu Waly ko waroon njëkk a njëkkee ci presse en ligne.
Non, mais da koy njëkkee, da koy def loolu bu ragal. Ndax keroog ba mu waatee ni barki Cheikh Ibra da ngay joué ji Bas, ba mu ne barki Cheikh Ibra Bas da ngay joué ji ak lu mën a xew, dama ne tekk, sama yaram tàng jër, ma xam ne gaynde bi wax na day am.
Lii dañ koy gën a yaatal.
Te am na Non, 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 kii su ma ñëwee mercredi.
ba dem ba ñëw ñu gën a yaatal. Ñu yaatal ñu bënd.
Mardi incha allahu, mercredi ñu def conférence de presse. Ndax yéen nee naa leen na leen gars yi jox cër. Yéen ñii bopp yi dajaloo nii. Barki borom Tuubaa Mbàkke, ku leen xeeb. Billahi wallahi mooy sa ici repose.
Ñu xeebul da ngaa xam.
Non, non, problème bi mooy sax dama ne xam nga xorom lii mooy xorom, toggal lu la neex te bu saful xorom kenn du ko lekk. Te yéen ñii yéenay xorom, na leen gars yi moytu télé yi fi nekk fixe. Kii waleen ëpp doole.
Kenn seetaanu.
Télé buy dox moog seen ab bay yem de, bokkul ak télé buñ fixé rek ni ko fii ngay yem. Yéen fu leen neex dugg.
Met dawal, jërëjëf.
Joxal ma gal.
Dama dugg Snap. Waaw. May kaañoo quoi.
Léegi léegi rek maa ngi wax ak presse laa doon waxal, moo taxee fële. Oto yi dañu ma sonal si oto yi.